Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di présenté rek, di wax ne ñun ñu ngi tudd Abo Mbacke, di doomi Serigne Mahamadan Mariama Dam, ñu gën koo xam ci Abo Bintu. Waaw, ma bëggoon wax rek ci tuuti élection yi nga xam ne dafa jàll ci Touba, commune Touba bi. Dafa mel ne ñu bari liste bi ñuy wax liste unique bi, am na ñenn ñoo xam dañuy liir mel ne dañoo sanctionné lu mel ne sëñ bi, naa ko waxee noonu rek directement, dañu sanctionné sëñ bi, dañu àndul ci li mu wax wala li mu bëgg. Ah, ñeneen ñi tamit gis ne Touba liñ def jaaduwul. Man nag sama gis-gis ci loolu mooy sanction moom kenn waru koo tudd di tudd murid di xalaat sëñ bi, loolu mënta nekk bu négatif bokk. Seulement que man li ma gis mooy sëriñ bi moo ñu jox choix wu ñu wax ñu su wax ko suñu xalaat ci kii mu fi bëgg a teg comme nekkoon na fi. Ma yaakaar loolu sax ndimbalul murid la, parce que su fekkoon ne ndigal la lu mu joxe directement, yaakaar naa ne bulletin blanc yi waxuma la woote, waaye xotti ko lañ koy def, du fi am sax. Te moom tamit su ko neexoon du fi am bulletin blanc yi, du fi am, parce que parité amul ci commune bi. Loolu gën a yaakaar naa jafe lijjanti ci amu ci benn jigéen doo ko fa gis. Ñaareel bi tamit benn liste kese kese du amul benn bu ko ñaareel, loolu tamit moo gën a jafe lijjanti, kenn du ko fa gis. Kon moom su ko neexoon bulletin blanc sax du fa am. Comme bàyyi na bulletin blanc am fa, man dama yaakaar ne li mu bëgg mooy laaj ñu suñ xalaat ci kii fi mu fi teg, ndax am nañ satisfaction ci li ñuy def wala amuñu ci satisfaction. Léegi nag man li ma xalaat mooy waa Touba tamit am nañ fulla yi, rusuñu maanaam wax li ñu xalaat. Comme sëñ bi di leen laaj xalaat, dafa teg bulletin Benno Bokk Yaakaar bi, ñu teg bulletin blanc bi. Ça veut dire que ñun li ñuy war def mooy dañu sujet li kii lim ñu yorele woon mairie bi, ndax am nañ ci satisfaction wala amuñu ko ci. Waa dëkk bi tamit wan ko ne ko ah sëñ bi, ñun de su fekkee da ñu laaj suñu xalaat, amuñu satisfaction ci li mu doon def. Loolu tamit muy droit bu ñu am, ndax su fekkoon ne ndigal la moom ñëppay gëm mu def ko, amul sax looy xalaat ànd naa wala ànduma ci wala doy, loolu du ci am, dañ koy def rek mu jàll. Waaye comme laaj xalaat la, ndax su fekkee ñaar tege na rek ndigal amatul, laaj xalaat la, loo xalaat ci lii. Nit ñi nag jox nañ ko seen xalaat ne ko lii nga ñu jox de moom nii, ah nii lañ ci xalaate. Léegi nag loolu moom ba tey problème mënu ci am, parce que sëñ bi moom comme moo ko fi teg wala moo ko fi bëgg a teg, xam nañ ne jàll na ba noppi, xalaat rek lañ doon laaj, jox nañ ko suñu xalaat. Léegi nag moom loola moom suñu yoon nekkuti ci sëriñ bi, moom xam na nam koy lijjantee, mu jëlee ko fi lijjanti la ba tey ne ah comme waa dëkk bi de seen xalaat mooy kii kontaanuñ ci moom, naa ko fi jële ba tey. Loolu waxin la rek, waaye tamit moo xam na mu koy lijjantee ci, mën naa woo maire ba ci biirum ne waxtaan ko, yedd ko, xamal ko lam war a def ëllëg, ndax kat ne ko gis naa lii ci lii moom, loolu kenn mënu ko werante ne nit ñi kontaan. Donc loola moom na ko sëñ bi lijjantee moom moo ko xam, loolu ñun duñ ci dugg. Waaye xalaat daal la doon laaj, nit ñi jox nañ ko xalaat. Su fekkoon ne ndigal la tamit, bulletin blanc yi nee naa la waxuma la ñu koy jël dugal ci kees, mais dañ koy xotti, du fa am. Waaw, loolu daal laa bëggoon, parce que da nit ñi wax ji bari na, am ñoo xam ñi daan dañoo sanctionné sëñ bi, ñi naan dañoo sanctionné liste bi, ñi naan dañoo def lii, ñii di xaswaat Touba. Dégg naa sax kuy wax ba naan ay idiot lañ, nangam nangam yu bari yoo xam ne. Donc loolu yaakaar naa mën naa ñàkk. Nañ jàpp ne daal sëñ bi dañu doon laaj xalaat, joxoon nañ ko suñu xalaat. Bañ ko joxee suñu xalaat ba noppi nag, moom moo am responsabilité ca moo koy def, xool na muy lijjantee loola. Mën na fee bàyyi maire bi, yedd ko, jox koy directive ne ko léegi léegi lii laa bëgg, loolu moom responsabilité la. Mën na ko fay jëlee, lu ne mën naa am. Waaye lii moom dama jàpp ne du problème. Waaw, su fekkoon ne ndigal luñ bañ la, ñu xam ne ndigal luñ bañ la, waaye du ndigal. Ndigal moom doone defal lii wala lii, da nga naan defal lii yam ca. Mais comme dafa am ñaar ne kat mën ngaa tànn, loolu dañoo laaj xalaat, joxe nañ suñu xalaat. Ah, man daal contribution boobu laa doon naa ko ci def. Maa ngi jégalu ñëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu gën fi yàgg ci gën a wér, ca ñu ànd ak moom liggéey bi ba am ci ngërëmul Sëriñ Tuuba. Wasalaamaaleykum.